Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Internaute bu Feeling Dakar, dañuy wëyal ba léegi ci biir actualité bi. Nee naa leen saa su ne bu actualité amee rek, bu ma mënta jot borom actualité bi, dañuy wër ci jege naaleem. Waaye tey nag ki ñu invité dafa nekk invité bu spécial, ndax muy def liggéey bu rafet ci biir cinéma sénégalais ba ci wala sax théâtre sénégalais, ndax théâtre jur cinéma, muy Mor Django Takkandeer. Tam mu nekkoon fa saltige, nekkoon fa benn séeréer, muy jouer Marodi, di jouer ci bépp bépp maison de prod boo xam ne dafa mag ci Sénégal, série yu mag yëpp ñu ko ciy gis. Donc nag dina bokk ci actualité yi ñuy waxtaanal, ndax moom carrière am rek actualité la déjà, ci lan la ne, ci lan moo ko téye, loolu rek actualité la. Waaye bala ñoo ñëw ci loolu, dina bokk ci ponk yi ñuy waxtaanee, ndax ku ne Mor ne Django, ku ne Django ne série Emprise, te ku ne série Emprise, ñaari acteurs yu remarquable ñoo fa nekkoon, muy moom ak Nabou Leye. Digganteem ak Nabou Leye ak actualité bi nga xam ne moo xëy, dossier Nabou Leye jugaat, ñu ne naan dafa am relation ak Tarba Mbaye, vidéo yi Aziz Dabala, patati patata. Ñu xawaat tamit kenn ci biir cinéma amaat ndaw nattu bu ko dal, muy Arona Benga, moom it ñu jàpp ko ci loo xam ne yoon daf koy tere. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw ak ki nga xam ne mooy Mor, bokk ak ñoom milieu bi, ba xam lan moo ci xalaatam. Mor Sène alias Django.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, Bessel, sama xarit. Sama entre guillemets.
Leeralal.
Ma non, garaawul, loolu ñëpp xam nañ ni.
Non, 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 damay bañ xale yi dagg ko.
Waaw, sama jabar entre guillemets.
Man nii mukk ko.
Kon bàyyi naa ko léegi sama nii entre guillemets. Mi ngi noonu, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Feeling Dakar yëpp. Di nuyu sama caméra woman bi ak sama góor yàlla bii nii. Di nuyu internetu Feeling Dakar yëpp. Mais di nuyu Sénégalais yëpp. Mais di nuyu aussi Pikine bi nga xam ne nii fii ngeen ma fekk si, di sama dëkkuwaay, di sama lépp, macha Allah.
Nga nekk artiste boo xam ne nag, ba bala ñu ma yónni ci actualité bi sax, buñ la gisee ci benn série tey, bala ñu laa gisaat ci lu mag lay doon. Maanaam luñ lay gis bëriwul. Loolu choix wu sa manager la, yow yaa choisir bañ a late voilà? Mais en tout cas ci yiñ lay gis bëriwul, lu waral loolu?
Waaw, du ma ne bañ a late la. Du ma ne aussi choix wu manager la wala quelque chose comme ça. Mais juste parfois da ngay toll ci milieu bi foo xamante ni nit ñi buñ la soxlaa rek ci ngay jug dem def li ngay def. Après boo ci paree nga retourner dem toog sa kër. Xëy na peut-être absence bi, ñàkk a gis producteur boo xamante ni daf lay soxla ci projet am la et tout, moo tax ñu xaw a raar tuuti rek. Mais à part loolu, voilà, ñu ngi nii toog di xaar.
Est-ce que amuñu lay woo nga am ak ñoom problème mu cachet? Dégg naa ko mën a taamu cachet nga.
Non, man nag, pour dire vrai, bokkuma ci acteurs yi nga xamante ni genre néew ma du ma taamu cachet, ah, pour dire vrai, mais néew na ma waxtaan ak maison de production te du ma jubóog ñoom ci cachet. Waaw.
Ndeysaan, da nga am àqu li ngay def.
Waaw.
Bala ñoo ñëwaat ci carrière bi, mu am ñaari acteurs yoo xam ne yéen a bokk milieu bi. Ay nattu sax tege seen kaw, kenn ki sax nattu yi yàgg na. Ñu xam la ak moom série ne li ma doon wax sànq naan boo génnee ci mbedd mi tey, boo nee xale yi kii kan la, duñ la wax saltige takkandeer, duñ la wax feneen, Django lañ lay wax, parce que série boobu da nga faa jouer rôle bu remarquable, bokk ko ak sa xarit, sa lépp, sa jabar muy Nabou Leye, sa jabar en tout cas ci biir série bi.
Merci beaucoup.
Voilà, ci biir série bi.
Précision.
Voilà, muy Nabou Leye mi nga xam ne artiste bu kenn naataamlewuloon, nattu nag tegu ci kawam ginnaaw décès wu Aziz Dabala. Ñu xëy démb dégg ab benn femme bu nekk fële ci Amérique tudd Mimi, daal di dugg ci ay live ne Nabou Leye kat dee bi ñu ko bàyyee mu génn, moom moo ko sàkku, moom ak artiste bu tudd Tarba Mbaye, ndax dañoo am le motif. Yow tey, en connaissant Nabou Leye, wax jooju ba nga ko déggee déjà nan la la def, wala moom ba man boog ba ma la ko waxee?
Waaw, déjà damay nuyu Nabou Leye au passage parce que sama xarit la. Yàlla def aussi tamit ñu bokk benn métier boo xam ne ñu ngi koy liggéey, muy théâtre comme cinéma. Mu nekk nit koo xam ne nii, wax dëgg fa yàlla, nit booy wax wala ngay seede, da ngay seede jikko yu rafet rek ci moom. Nit ku baax la. Nit ku am taaliba la. Li ma gën a neex ci moom, li ma koy wax toujours rek mooy nit ku bëgg yaayam. Nit ku fonk liggéeyam. Donc loolu laa xam ci Nabou Leye. À part loolu.
Te li muy génn nit bariwut, coow li bari na, mais doo gis na bu génn wax ci dara.
Mooy li ma la wax rek, dal gi nekk ci moom, taalibe gi nekk ci moom ak yar gi nekk ci moom. Loolu laa xam ci moom. Su paasee loolu, ñii nga tudd fii nii, xaw ma kan nga wax.
Mimi.
Mimi.
Moo yéeg ci live bu Cheikh Ahmed Cissé ne Nabou Leye dafa am vidéo ak Tarba Mbaye. Xam nga Tarba Mbaye?
Tarba Mbaye damay dégg, waykat la.
Waykat la bu mag.
Su passé lii ci information, maanaam lii nga wax ni maa ngi koy soog a dégg.
Mais man ba ma la ko waxee, nan la la def?
Defuma dara parce que
ko xam Nabou Leye yoon jur ki jur kilifa, xale ba mu jur léegi mu majeur.
D'accord.
Ñu taxaw di ko waxal ay lomotif.
D'accord, bi ma ko déggee nii ma ko déggee rek noonu laa ko déggee. Defuma dara, defuma benn effet. Parce que concerné bi muy Nabou Leye, wax dëgg fa Yàlla, li ma xam ci moom ak li ma gis ci moom rek laa sañ a wax, mooy nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku dal la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Mais ni nga mel ak moom depuis problème mu Aziz Dabala, man dama la yàgg a wër. Ci kaaw Nabou Leye, man heure bu Nabou Leye defee, ba ma gisee barki dee mu génn def live pendant quelques mois, yaakaar naa génn def na live keroog di waxtaan ak ay xaritam. Loolu nag ñi nga xam ne dañ koo yéene métit daf leen a metti, parce que lendemain live bi ci la nit ñi commencé waat jugalaat turam ci koo xam ne justice da ko relancer. Tey jii nii boo amoon benn jàngat ci problème bi mentalement kii ak nga xam Nabou Leye, lan la ko mën a yàqal ci vie bam lii?
Premièrement, Aziz Dabala, dañuy ñaan Yàlla.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla yërëm Te xare ko àjjana.
lay ndeysaan.
Ndax jeune la woon boo xam ne nii fii ma dëkk nii fi la dëkk, muy Pikine. Doon porter drapeau Pikine fu mu mën a jëm. Nekkoon artiste boo xamante ni macha Allah, talent am kenn nettable wu ko. Donc dañ koy ñaanal rek Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Mais su passé loolu, pour le cas de Nabou Leye, li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Mooy du ma ci sori, nit ku baax laa xam ci moom. Nit ku yéwén, nit ku am taalibe. Point, du ma romb loolu. Pour seen problème yooyu noonu, mu ngi ci tribunal xaw ma, mu ngi ci juge xaw ma fan, procureur.
Moom kay relancé nañ ko. Xale yéene lu tax ñu koy bàyyi parce que da cee
Léegi nag nañ dem ci procureur bi ñu laaj ko loolu wala ci juge bi.
Doy na waar.
Waaw, mbiru Yàlla la rek.
Seen milieu bi doy na waar. Man daal xale yi ku ci siiw ci série daal ñu teg la bët, commencé di la dugal ci siiw du jaami borom.
Waaw, pourtant nag problème yi bari na. Problème yi am ci réew mi bari na. Ñun ñoo siiw, moo tax suñu problème di siiw. Waaw, d'une part loolu la. Parfois damay dégg sax nit ñi naan artiste dañ leen di ketal naa ma naan dëgg la, kenn weddiwu ko. Des fois ñu am ci ñun ñenn ñu am problème. Ñu wutal leen aide pour ñu jàppale leen pour ñu faj.
Te du woon ndax yéen a ngi liggéey.
Mais ñun la suñu métier fés. Moo tax bu ñu feebaree, bu ñu puso jamee, bu ñu pontu laalee, lu mu tuuti tuuti, àdduna bi yëpp dañ ko yëg parce que dañ koy médiatiser. Mais problème yi ñu am, sénégalais yi ñu ngi koy am te siiwul, mais ñun ñoo siiw, moo tax ñu siiw.
Ci Yàlla. Ba léegi ci biir cinéma lay nekkat. Ndax démb rek, te boobu sax man kale naa sama émission ak yow. Ma yeewu beneen xabaar dabaat ñu muy Arona Benga miñ ne dañ ko fekk ci ab appartement moom ak ay xaritam. Ñuy utiliser li nga xam ne yoon daf ko tere, muy cocaïne. Ba fi mu ne nii nii may waxee yow, mi ngi en état d'arrestation wala boog mi ngi ci ay loxo yoon boog. Je sais pas ndax position de garde à vue la nekk wala. Ñëpp jugaat dalaat artistes yi bu ñu siiwee, bu ñu bokkee ci série, dañ leen di influencer, dañuy weddi seen i gëm-gëm. En tant que yow koo xam ne bokk nga ci série yi comme ñoom, naka nga jàngatee loolu?
Waaw, bu fekkente ni dëgg la, maa ngi koy masawu di ñaan Yàlla fi mu nekk Yàlla na ko fa Yàlla jëlee. Bu fekkente ni tamit du dëgg, ñiy wax nañu bàyyi li ñu wax. Waaw.
Nañ bàyyi li ñuy wax mooy lan la la ñuy wax?
Maanaam nañ bàyyi sos.
Mais nag yéen artistes yi yamoo leen de. Parce que da ngeen di, parce que non, attends, man am na benn cri de cœur bu ñëpp di wax. Muy artistes yi, xam nga seen jeu yi ni ngeen di jouer ak ni ñu leen di gisee ci événement yu mag yi. Da ngeen di influencer jeunesse bi ci benn vie de luxe. Maanaam feeñ nañ télé, xale yu bëri dañoo bëgg a feeñ télé parce que lu tax? Parce que Mor dafa feeñ télé. Ñu bari influence boobu la ñuy am. Ba tax na ci loolee nag da leen di dugal ci yeneen business comme
D'accord, vie de luxe bi am ci télé yi. Soo génnee taal sa oto wala nga taal sa moto, boo demee Almadi fekk ko foofu. Bu ñu waxantee dëgg rek Waaw, ñoo dama ne vie de luxe bi laa wax.
Ñi ko fay def ñu bari ñu siiw lañ.
Moo am ci Sénégal, maanaam li ñuy wane ci télé bi, kër yi ñuy wane ci télé bi nekkul ay kër yu ñu monté jëlee ko États-Unis de, Sénégal la nekk. Donc ça veut dire vie de luxe boobu noonu am na ñu ko fii dund. Comme ni mu amee ñeneen ñoo xam ne nii ñu ngi dund vie pauvreté, c'est normal, c'est naturel, loolu mbiru Yàlla suñu borom la, dañ koy nangu rek. Mais nag influencé wuñu kenn pour muy dund wala muy def loo xamante ne nii voilà kenn sant ko ko.
Doy na waar.
Waaw.
Ñuy ñaan Yàlla yow tam ñu bañ laaj bañ a dégg ci coow yooyu.
Allahuma amin. Da rëccaguma parce que tamit nit laa. Ñaanuma Yàlla nag ñu dégg ma ci dara loo xam ne nii coow la boo xam ne nii dañ koy tere, wala boog soit nit daf koy dégg am beneen bët bu mu lay xoolee. Mais ak lu ci mën a am, ni ma koy ñaanalee sama bopp pour Yàlla muccal ma, noonu laay ñaanalee sénégalais yëpp Yàlla muccal leen.
Doy na waar.
Waaw.
Mu ñëwaat ba léegi ci biir carrière bi. Ndax mu am ñoo xam ne soo joué série rek dañuy yaakaar ne loolu sax dafa nekk ci yow.
Muy Takkandeer.
Waaw.
Bi nga mujjee joué.
Waaw.
Ñu bari damay dégg sax toog ak ay nit ñu naan kii séeréer la dëggantaan njaay, saltige la, sëriñ la. Li muy def da koo mën. Loolu ngay propose Sénégalais yi ba tax rôle boo joué rek dañ koy sentir. Prestance boobu, lan moo la ko may?
Waaw, jàng la rek. Xam nga, Yàlla daf ñoo natt ñu nekk ay artiste comédien. Donc jàng théâtre, mën naa ne depuis 2008, 2007, 2008 ñu ngi ci milieu théâtre di ci góorgóorlu. Donc c'est normal bu ñu proposer yenn profil yi wala yenn personnages yi, ñu jéem a def le tout pour interpréter ko. Mais amul dara lu ñu boole ak sëriñ, du ñu sëriñ, du ñu ñaan, amuñu xam-xam, amuñu dara. Benn xam-xam bu ñu am mooy xam-xamu théâtre.
Xam-xamu théâtre.
Théâtre.
À part théâtre, am na leneen looy pratiquer?
Waaw, à part théâtre, comme ni ma koy waxee, dama maçon laay liggéey. En même temps damay def tailleur. Fii ngeen ma fekk nii tamit, de temps en temps ma jaar fi, ànd ak sama jigéen Fatou, mooy Cheikh Moubarak, jàppale ko ci liggéey bi et tout. Waaw.
War na nga exemple bu baax mooy théâtre kese du liggéey.
Waaw.
Man dama gis ay acteurs yoo xam yu bari yoo xam ne bu ñu amul casting dañuy dof.
Daaw, d'accord, métier la nag dans un premier temps, parce que maçon bi ngay gis mu am métier am, dem di wuti ay chantier ak yooyu noonu, des fois mu toog temps bu yàgg du gis chantier, du gis dara, day dem toog mu chemin. Tailleur bi aussi même chose, da ngay gis événement bi dañuy liggéey, après événement bi dañuy taqalee for for for, malgré am na ci ay tailleur yu bari yoo xam ne ni seen liggéey gën na dox. Noonu la amee ci métier théâtre bi. Donc des fois mu dox, des fois mu taxaw. Mais nag, comme li ñuy wax rek, ginax su bëggee mucc dafay bari pax.
Dafay bari baax.
Waaw.
Bu fii doxul, fee dox.
Bu fee dox. Man dama yore sama moto sax di def livraison.
Déggal loolu.
Waaw.
Après di nga joxe waale numéro bi livraison bi booy tàggatoo.
Non, ñoo gars yi xam nañ ko, du ma ko joxe fi.
Ah, kon li ngay def gëmoo ko yow.
Waaw.
Ci ban projet lañ la mën a xaar mu nekk sama dernier kii?
Waaw, déjà am na benn projet boo xam ne nii maa ngi ci, mu ngi en cours. Projet la boo xam ne nii maa ngi ko liggéey ak waa DP Prod, muy Dakar Paris International. Dakar Production International su ma juumul, DP Prod Dakar.
Xamul sax tur bi.
Xaw ma daal, mais DP Prod la.
Yooyu de waruñ laa fay.
Mia moom moo jiite kii boobu. Instant bii nii actuellement am na benn série boo xam ne mu ngi fay daw. Ma porté fa benn rôle. Muy Eclipse, Révélation nocturne, autant pour moi. Donc mu ngi fay daw. Donc maa ngi digal Sénégal yëpp nañ dem seetaani ji ko.
Ñu dem seetaani ko.
Waaw.
Sa mot de la fin.
Mot de la fin bi mooy sant la yow, sama xarit. Xarit.
Sama xarit, waa égal sa xarit après.
Xaritu sénégalais yëpp, macha Allah, nit ku baax, nit ku am taalibe, mais nit ku dal. Mais di nuyu aussi tamit waa Pikine bi nga xam ne nii fii nga ma fekk si. Nga xam ne fii la sama lépp nekk.
Dañ laa bëgg.
Waaw, moom aw ma seen fay. Mais di nuyu aussi borom bitig bi. C'est normal ma jàllale loolu.
Waaw, moom tamit macha boutique bi.
sama waay la muy Moubarak, Cheikh Moubarak. Gis nga yii nii yëpp moom moo koy jaay. Bio yu baax yi ngay gis fii nii yëpp, macha Allah, moom moo koy jaay.
Moo koy jaay.
Parfum yu baax, ay huile yu baax a baax baax.
Digal loolu.
Maanaam lépp loo soxla ci góor comme jigéen, macha Allah, boo ñëwee fii da nga ko fi.
Te yow ku ma contacter mën naa ko jox sa numéro?
Non, yow bala ngaa dem, dama lay booleeg Fatou. Ngeen waxtaan. Bu ko defee nga jël numéro bi, nga defal ko li nga ko war a defal.
Jeex na.
Mais de toute façon daal, mbir maa ngi noonu. Mais du nuyu waa Roi Baudouin.
Waa?
Waa Roi Baudouin.
Waa Roi Baudouin.
Hôpital.
Ok.
Hôpital Roi Baudouin, Sindiély mi ngi foofu. Donc moom it ñu nekk ni heure ma feebaree damay dem foofu faju te du ma fay dara. Donc loolu Honneur la.
Siiw neex na. Jouer série neex na.
Waaw, mi ngi noonu. Waa Waa Espagne mënu ma leen a fàtte, waa Italie, Fatima Si, waaw, di nuyu Sénégalais yëpp.
Faju te doo fay dara.
Tey sama émission bi samay doom rek laa koy may, Moustapha, Anta, Assou, Ndeye.
Anta sama doom.
Fatima.
Man Anta mooy sama préféré, Anta Sène.
sama doom yooyu rek laa koy may, Assou Sène sama xarit.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Kontaan naa. Lii moo nekkoon plateau bi nga xam ne moom laa sikkoon te mënul ñàkk sax, parce que démb ak tey semaine bi yëpp ñi nga xam ne dañuy jouer théâtre, ñoom ñu leen ne polémique bi nekk si ñoom, muy kaawu Nabou Leye bi nga xam ne dafa jugaat ba yaakaar naa justice sax dina interpeller ki nga xam ne moo def révélation boobu. Muy tamit kaaw Arona Benga mi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal nattu yi mu ne mu jóge ci, te bu dee moo ko def mu bañ cee delluwaat. Donc nii laay demee xool benn actualité bu am ak kan laa ciy waxal. Jaja moo nekkoon ci réalisation bi ak Mamadou. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.